Gi li ñu def ci sunu koom na muy yokkoo moo gën a gaaw ni loolu ñu gàll ci sunuy bor di yokkoo.
Duñ Yooyu duñ ko waxtaanee de.
Su gënul gaaw. Su gënul gaaw mooy jegeeguñu solde budgétaire positif, te itam ñi ngi toujours ci guuta. Gis nga, loolu su leerul ci rapport trimestriel, trimestre bu nekk.
Mooy yaa problème.
Rapport trimestre la pour rapport trimestre. Fa rax ci dolli, rapport trimestre bi moo àtte boppam, parce que boo nee 40 milliards sur 3 D'investissement sur 3000 et quelques milliards, mën nañ def pourcentage bi, c'est facile à calculer.
Investissement.
Da ngay gis ni ñi ñu teg, ki ñu teg ci boppu jëwriñ ji, leneen a ko yitte lu dul càmbar barabu liggéeyukaay yi, suqali mbay, napp, sàmm ak yu ni mel, ba réew mi am ndëgër lay gu la cay ruuse dana jiggi sax ni nga xam ne nii noonu la ñu laxas ci sunu bor di intérêt toll. Su ko defee ñu xëccu jëm ci li ñu tuddee solde budgétaire net. Gis nga, loolu su dul leer ci bopp bépp Sénégalais, su nee jàkk rapport trimestre, ña tëgg rapport ba dégguñu ko.
Très bien, mais taxes yi ak impôts yi, monsieur le ministre, njàngat la ci wàllu Sénégalais yi. Déjà pouvoir d'achat bi nekkatu fi, 1 % yi ñu ngi leen di bëgg a rey. Taxes yi ñëw, ñoom wax nañ lu ñu recouvrer ci wàllu impôt, mais le premier ministre daf fi wax taxaw ci terrain meeting ne li ñuy jëlee ci muqi gi ak ci naar beeg xeet googu ci la ñuy tabaxee ay hôpitaux yu mel noonu. Mais yéen dañ leen ci déggul. Au delà li ñu leen xam ci landerneau politique bi, ay doomu daara ngeen tamit nag.
Waaw, man dégg nañ ma ci, parce que man Yàlla dafa dogal du ma toog daanaka une semaine bu ma bindul.
Dëgg la, contribution.
Contribution, maanaam bu ma bindul dara yónnee ko le portail d'information sur le Sénégal bi tudd Séné Plus. Bi ma mujjee yónnee, maa ngi ko tuddee « Le Sénégal a-t-il encore un gouvernement ? » Taxaw laaj: est-ce que Sénégal amati na gouvernement? Gouvernement bi boobu doo ci génn président, parce que gouvernement am la. Doo ci génn premier ministre, ñun la ana premier ministre bi, kenn mënu la wax fu mu ne ci kaw suuf.
Absolument.
Kon Sénégal ndax amati na gouvernement? Li waral loolu mooy ki nekk jëwriñ ju njëkk, li ma wax sànq, tant que leerul ci boppam muy fi mu teg tànkam dëkkmal def liggéey biñ ko sant, du mu sa sotti ak lu mu fi yàgg-yàgg. Kon mu dem mooy gën ci ñun te ñu wut ko ko tane. Loolu mooy man dañ ma lebal, mais ki ma lebal lebalu ma rek ni ma 100 laa la lebal, saa yoo jekkoo fay ma 100. Dama la lebal 100, waaye saa yoo jekkoo da nga may fay 120. 20 bi mooy intérêt. Intérêt boobu mooy charge nette de la dette. Charge boobu mayetu la, ndax li nga am déficit, maanaam li sa dépense matul moo tax nga leb bor. Kon mayetu la lu dul mayetu la nga am équilibre bi nga bëgg sa biir réew, sa biir kër. Bu dee buñ jëlee kër. Dépense da nga ko jooy, da nga dem wuti ko ca bër bitig ba mu lebal la. Ndokk bu ci gàllul dara, ndax bitig yi du ñu gàll dara ci bor. Seen dëkkandoo yi dañuy jàppale seen dëkkandoo yi, waaye bu dul boutique moom di état, dañ cay gàll dara. Loolu ñu ca gàll, loolu yow da nga war a liggéey ci sa réew loo xam ne nii na muy yokkoo moo gën a gaaw fuuf li ñu gàll ci sa ndodd di ay intérêt. Loolu impôt du la ko jox.
Mënu la ko jox.
Mënu la ko jox ba mat sëkk. Lenn rek moo la ko mën a jox. Mooy Sénégal yëpp futteeku, ku ne ne ca waar wa. Waaye lii futteeku nekk ca waar wa, yow di premier ministre yaay ki leen di futteekuloo. Dafa am lu bees lu xew ci sunu réew, musu fi nekk baax te du fi mus a nekk baax. Xewal ko du tax mu nekk fi baax. Mohamed, yow mën nañu bokk néeg, nga siis ma ci néeg bi, ñu bokk banc salle de classe, nga siis ma ci banc bi, ñu bokk daayira, nga siis ma ci daayira bi, ñu bokk kaar, nga siis ma ci kaar bi, ñu bokk même ba ci sàppe ca jumaa ja wala ca jàkka ja, nga siis ma ci sàppe bi di ma buux. Waaye siis nit àggagul ci siis ko ci réewam. Waa Pastef ñoom ñoo xewal ci réewum Sénégal Mouhamed di sénégalais comme ñoom, Abdoul Aziz di sénégalais comme ñoom, waaye comme bokkunu parti, ñu wëlbatiku siis ko, siisuñu ko ci néeg, siisuñu ko ci biir kaar.
Ca réew ma.
Siis ñu siis ko ci réew ma.
Waaw, loolu Day
Ku mu sa gis lii? Loolu la Pastef xewal. Dañuy siis sénégalais, góor, jigéen, mag ak ndaw, ci réewam. Soo waxee ñun la màggat nga, ma ne mais man sama màggat gi yéen a ma sonal, parce que li tax ngeen sonal ma ci sama màggat, su ngeen xereñoon ma bàyyi leen ngeen dem. Mais comme xamu leen dara, il faut que ma nekk fi di was lu àq pour xamal leen aslëf, donte fas yéene wu leen jàng. Siis nit ci réewam.
Très important. Oui.
Loolu la ñu xewal. Donc pour wax la ni moom comme futteekuwul pour liggéey, mais du liggéeyloo keneen. Kiy liggéeyloo nit ñi mooy kii xëy, waaye ku dul xëy du xëyloo kenn. Moo tax ndaw ñi bu mu leen bett, du ngeen mus a am xëy tant que Ousmane Sonko mooy sunu premier ministre, parce que moom mi nanguwul a xëy du wutal xëy keneen, ma nga ca boppam. Képp ku la wax lenn ni ca la Ousmane Sonko nekk, lu dul mi ngi ci boppam, waxu la kuy Ousmane Sonko. Loolu mooy li ci nekk.
Alors bu ñu desee ci wàllu koom gi ba léegi, ay la yowén, gis nañu ne Sénégal nag war nañoo góorgóorlu bu baax a baax, ndax boo xoolee sax sunu wàllu dette, yaa ngi ciy waxtaan léegi. Côte d'Ivoire sunu ay naataangoo lañu, 42% ci dette sénégalaise sur le plan régional ñoom ñoo ko amee. Alors loolu, est-ce que du poser problème mu souveraineté ci ko xam Sénégal ba ko fi yàggul dara, ba ko fi président Macky Sall di bàyyi, au moins am na fu nu nekkoon, am na niveau bi fi mu nekkoon?
Naa la wax leen ci Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire suñuy voisin lañu, suñuy dëkkandoo lañu. Te suñu dëkkandoo yu baax lañu. Man dafa am ñett ba ñeenti réew yoo xam ne Yàlla dafa ma xiir ci ñoom te xawma lu tax. Réew yoo xam ne Yàlla ma leen fonkal, bëggloo boppam. Mooy Côte d'Ivoire ci réew yooyu la bokk. Beneen bi mooy Maroc. Bi ci topp mooy Tunisie. Bi leen ñeenteel wala bi leen juróomeel di Inde. Ñeent juróomi réew yi, kii di Côte d'Ivoire, bu ma jëlalee Sénégal gi ma dëkk, nga xam du ma ko yemaleeg benn réew, ndax man Abdoul Aziz bëgguma dëkk ci benn réew bu dul Sénégal, te bëgguma dee fenn fu dul Sénégal, te Yàlla na doon Tiwaawan. Gannaaw Sénégal, Yàlla dafa ma xiir ci Côte d'Ivoire, xiir ma ci Inde, xiir ma ci Tunisie ak ci Maroc. Ay réew la yu ma Yàlla bëgg loo, xawma lu tax. Côte d'Ivoire, lu ñu am ci àddina, maa raw Sénégal bu bàkk booba leen ko gënal. Ivoirien lu mën a am ci àddina ak fu mën a toll ci àddina, ni ma mën Sénégal moo ko gënal beneen bàkk.
Ah bon?
Boo xam ne nii Côte d'Ivoire am na ko ci kaw suuf ak ku ko mën a bàkk nag. Moom daal nañ ko bàkke romb nga Sénégal. Moo tax say ñu bokk ak ñoom Coupe d'Afrique, dañuy dóor ba ñu la Dañuy rëpp suñu gerte.
Day métti.
Musuñu leen a duma Coupe d'Afrique. Pourquoi? Parce que bu nee Sénégal ngeen di footballal, lu ñu mën danañ ko wuti ji. Fu ñu xam danañ fa dem. Parce que seen noon dëgg di seen xarit, di seen cousin, moom la ñuy jàmmar lool. Ah, kon Côte d'Ivoire tey keñ ñoom ñi ngi faxas seeni loxo. Ni Sénégal gi nga xam ne nii président Macky Sall góorgóorlu na woon ba ñu commencé ñoo dar diir mbagg, ba fu ñu taxaw ñoom la ñuy tudd, door ñoo tudd, donte ñoo leen raw. Léegi nërmeelu nañu ba buñ leen lebalul duñu am lu ñuy fayee seen salaire.
Quand même.
Ñun la metti, waaye Côte d'Ivoire moom ña ngay fecc.
Ña ngay fecc.
Waaw, ña ngay fecc, ndax lu ñu am lu dul bàkke nañ leen romb ngeen Sénégal, amaguñu mbàkk.
Mais au-delà de Côte d'Ivoire, réew ñuy naan Gambie, Guinée.
Oui.
Raw nañu Sénégal sur le plan de l'économie.
Waaw.
Mais loolu, monsieur le ministre, loolu doyul waar.
Booy tëddee nelaw, ki xëy dab la. Parce que dafay liggéey ba wàcc, ñëw fekk la ngay door a yeewu. Naan ndax café amu fi.
Dëgg la de.
Fekk moom añ na ba noppi. Li muy xënte mooy gontu teewoo xëyagoo, dafa la lay bàyyi. Looloo ñu dal. Rax ci dolli, Yàlla may nu premier ministre boo xam ne nii kuy tayel moo la gën a tayel, musul liggéey, nanguwul liggéey, tudd liggéey. Ku dul liggéey loo nit, ku dul liggéey doo liggéeyloo kenn. Ku dul xëy doo xëyloo kenn.
Moom mi jël congé fan yi kay.
Jël congé ñaari yoon.
Ça veut dire que ne kay liggéey na ba
Jël congé li ñaari yoon. Dama dul xam yéen xale yi toll ci buntu wut, ñu war a jël Sénégal jox leen ko ca kaw, ci kaw ñu tàggat leen ba noppi.
Di noppalu.
Ngeen topp ndiiraan ku dul xëy ni da leen di wutal xëy. Yéen a nax seen bopp.
Moom jaanam wàcc na ndax mi ngi ci boppam. Lu la nit wax lu dul ni Ousmane Sonko ci boppam la nekk, waxu la ko Ousmane Sonko. Ma wax la benn affaire. Ousmane Sonko, ba ma ko njëkkee seen télévision, Yàlla xam na ko, da doon door a former parti, ci la bindoon téere boobu dugg jagleel ko pétrole. Mi ngi sol benn bloc bu weex, maa ngi koy fàttaliku, xaw a xàll aslëf, toog ak senatango Pape Alé Niang. Ma déglu ko mu wax ba pare, ma faxas sama lox ni bu fekkee ni lii la dey, man awma njàqare ci réew mi. Kooku tey mooy sunu premier ministre, parce que looloo neex Yàlla. Mooy sunu premier ministre parce que looloo neex Yàlla. Waaye nag Yàlla joxe nu ko lu dul su sunu jikko la seet ni yéen ñii ma xam, yéen Sénégal, li ngeen jikkoo premier ministre bii di leen jàngal yiwadi rek ngeen yeyoo. Mais booba laa ni te booba buñ ko xamee tamit dañ koy.